Wa rahmatullah. Jërëjëf Chérif Cheikh Ahmed Tidiane. Mbokk mi nee na lan mooy charti imaam? Waaw, bare na, waaye ñu lim ci juróom yi gën a fës. Bi ci njëkk mooy mu dakkarun, góor lay doon. Imaam du doon jigéen, jigéenu imaam ay caaxaan la. Bi ci topp aaqil, day am xel, ab dof kenn du ko def imaam. Waaw. Bi ci topp aati bil arkaan, day mën a indi ponk julli yi, maanaam day mën a taxaw, mën a rukon, mën a sujjóot. Ku tële ponk julli yi doo ko matal, doo mën a nekk imaam. Dégg nga de? Aarifan bil ahkam, dafay xam atte yi. Maanaam ab imaam dafa war a xam tey bu juumoon ci julli nan la ñuy defaree julli gi. Waaye imaam boo xam ne yow non seulement alxuraanam setul, xadis waxi noppi, xamul sax nu ñuy defaree julli, bu ñuy tànn imaam dañ koy tëb. Kon daal yi munta ñàkk ma lim ci juróom, na nekk ab jullit sax d'abord, jullit laa waroon a njëkke benn, na nekk góor ñaar, na am xel ñett, na am xam-xam ñeent, na mën a indi ponki julli yi. Juróom yooyu ku ko motal manees na laa def imaam insha allahu taala.